Acca, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, man la Thiam PC, maa leen indiwaat beneen œuvre bu bees. Ñu créé leen benn masque, masque boo xam ne dafay am solo lool ñi nga xam ne dañoo am problème mu jafe-jafe nooyi, mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu asthme. Ma defee masque bu am solo boo xam ne yaakaar naa lu am solo la si jafe-jafe yi nga xam ne nit ki da koy am si wàllu noyyi ak yooyu. Kii dafay dimbale nit ki ndaxte dafa doon masque boo xam ne dafay doxee si jant bi. Waaw, masque la boo xam ne dafay doxee si jant bi, te ñaareel bi aussi tamit soo ko takkee doo am jafe-jafe si wàllu tàngoor ak si wàllu jafe-jafe si wàllu noyyi ak yooyu. Mu nekk œuvre bu am solo boo xam ne danañ ko présenté. Lii nag œuvre bu njëkk la, moo tax mu mel nii, waaye dinañ si defaraat yeneen œuvre yoo xam ne mooy gën a présenté lii. Mu nekk loo xam ne def ñu defal ko ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe si wàllu tawatu noyyi, wala ñi nga xam ne dañuy fatt, wala ñi nga xam ne aussi tamit seen bakkan yi day fatt. Lii moom soo ko amee dafay noppale loolu. Mu nekk présentation boo xam ne dañ ko waroon présenté ñi nga xam ne tamit yitteel na leen. Mu nekk masque boo xam ne masque bu am solo la, comme ni ma ko mën a waxee. Ni ma leen ko mën a waxee mooy comme masque bi, ni ma leen ko mën a waxee mooy si solaire lay doxee, si jant bi lay doxee. Moom aajowul di chargé ak yooyu yëpp, aajowu ko. Am na panneau solaire boo xam ne moom si li nga xam ne moom courant bi nga xam ne da koy jëlee si jant bi, si solaire bi la koy jëlee. Yii filtre la, ay filtre yoo xam ne tamit ngelaw li nga xam ne tamit nit ki da koy noyyi, moom da koy segg ba nga xam ne da lay jox air pur. Bii aussi tamit dafay bokk si ngelaw li nga xam ne tamit da koy dugal, mooy ñaar yi. Kii dafay dugal ay ngelaw, en même temps tamit bii dafay génn ngelaw, parce que ki ngay jàkkaarloo fekkee ne dafa am tawat ak yooyu, tawat bi du mën a egg, parce que virus lu tuuti la, lu sew la, fu mu percé dugg dafay yomb trop. Moo tax ñi nga xam dañu am problème, seen problème mu bakkan yi xam day fatt, filtre yi dañ koy mën nañ ko see def lu mel ni genre confort yooyu tamit dañ koy placé si biir, comme mouchoir Kleenex yi nga xam moom lañuy jël, moom lañ siy def. Su ko defee ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe si wàllu nooyi, masque bi danañ dimbali. Masque bi nag dafa doon masque boo xam ne bu am solo la. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu jafe-jafe noyyi, ak ñi nga xam ne aussi tamit ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe si wàllu yu si ëpp seen bakkan li muy fatt dafay bëri trop trop trop, moo waral ñu créé leen masque yu mel nii. Lii nag mooy activation bi. Kii soo ko bësee, matériel bi, machine yi nga xam ne moom lañ def si biir, li nga xam ne mooy filtré ngelaw li, lii moo koy doxal. Lii ay appareils yoo xam ne nañ ko fixé si biir masque bi. Moo soo gisee masque bi toll nii, dafa am ay appareils yoo xam ne nañ ko installé si biir, mooy waral day segg ngelaw li nga xam ne tamit dafa am ay poussière wala mu am ay virus ak yooyu, moom moo koy segg ba nga xam ne air bi mu lay jox air pur lay doon. Loolu moom mooy biir masque bi. Lii soo xoolee lumière bi aussi tamit moo lay xamal na la jant bi mi ngi chargé si jant bi wala chargé si jant bi. Soo xoolee sax, soo gisee nii lu tuuti rek mën na koo chargé. Soo xoolee moo nekk nii, lu tuuti mën na koo chargé. Moom gis nga ko moo nekk noonu. Foo feeg yaa ngi gis muy tàkk rek, kon masque bi mi ngi denc courant. Moom dafa am courant boo xam ne da koy denc. Denc boobu nag mooy waral su jant bi demee tamit, masque bi daf lay génneel ngelaw lu air pur boo xam ne day dimbale li ngay noyyi nga mën koo noyyi normal. Lii la ñuy indiloon ñun, ñu ngi Touba. Man la Thiam PC, man maay def vidéo si internet bi. Mu nekk loo xam ne xalaat nañ ko ba indi ko présenté ko. Waaw, moo tax ñu présenté leen pour wane ne masque bi mën nañ see defar ay façon yu bëree bëri. Lii nag mooy présentation bu njëkk bi bi nga xam ne moom lañ njëkk a def. Xam nga toujours œuvre bi ñuy njëkk a def tamit dafay xaw a rëy, waaye am na ci yeneen œuvre yoo xam ne yu gën a tuuti yi, yu gën a présenté yi nga xam ne matériel yi ñu si def yëpp da ciy nekk. Dafay dimbale ki nga xam ne tamit day problème mu noyyi, suy noyyi day am ay jafe-jafe. Masque bi dina ko dimbale, li muy ngelaw li muy xëcc daf koy pousse ba nga xam ne nit ki li muy noyyi dina sentir ne noyyam du amul benn jafe-jafe. Mu nekk œuvre boo xam ne œuvre bu am solo la, ñu nañ koy présenté. Waaw, kon masque bi moom lañuy indi tey di leen ko présenté. Dafa bokk ci œuvre yi nga xam ne moom lañuy indi. Depuis bi mbas mi amee ba léegi ñi ngi gëstu di xalaat. Am na yu bëri yoo xam ne créé nañ ko ci mbas mi, yoo xam ne nit ki mën na koo jëriñoo. Même raxasit yooyu yëpp defar nañ ko, yu si bëri defar nañ ko, yoo xam ne xam naa ne après dañ ko gën a indi, ñi di gën see mën a bàyyi xel bu baax a baax. Kii masque la boo xam ne xam naa ne du ma ne maa ko njëkk a defar, waaye œuvre la boo xam ne man maa ko njëkk a présenté. Xam naa ne soo leen xoolee si internet bi moom doo leen gis masque bu mel nii. Waaw, masque boo xam ne si jant bi lay doxee moom, Pour nga gis ko moom du yomb.
Am ay ventilation.
Waaw, mu nekk modèle boo xam ne xam naa ne ñiy pirate moom nañ moytu pirate bi, parce que pirate bi aussi tamit day bloqué liggéey yëpp. Waaw, pirate bi moom day bloqué liggéey yëpp. Waaw, moom ku si am loola xaw a lënt wala dara daal, nga xool niñ si mën a waxtaanee moo gën. Mais pirate bi moom day tax nit ki day tayal di créer ak yooyu daal. Waaw, mu nekk lu am solo loo xam ne ñun ñoo ko defar. Ñi ngi fii Touba, maa ngi marché Ocass, maa ngi Touba di liggéey si wàllu informatique, en même temps di def wàllu recherche si secteur yëpp. Lépp loo xam ne xeetu électronique la wala xeetu xarale, maa ngi si taxaw di liggéey, di leen présenté, di ñaan si kàttanu Yàlla yéene gi nga xam ne dañ ko am si Sénégal, Yàlla nga suñu borom mottali. Di jaar suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii Touba, Yàlla suñu borom defal leen ngëneel lu kawe. Ñun ñi nga xam ne ñooy dongo yi tamit, ñaan si Yàlla suñu borom gën ñu fee yàggal, yéene gi ñu am si Sénégal mu mottali ko. Barke Alxuraan ka, barke ya Rasulullah, barke borom Touba. Ñu ngi leen di jaar bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.